صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهن.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Xaadimu Rasul, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Baye Diagal TV ngir waajal màggalug Touba 18 safar atum 2021, ñu soobu ci liggéey bi jaayanteeg Sëriñ Touba ngir fas yéene labiré askan wi ay nemmiku yoo xam ne dañu koy def ci ay gox ak ay kàngam yoo xam ne ñu ràññeeku lañ ci dëkk bi te ñu xam leen ci liggéeyal Sëriñ Touba ak waxtaane Sëriñ Touba ak wane ndami Sëriñ Touba ak ay jalooreem. Loolu moo tax tey jii ñu am mbégte lool nekk fii ci Touba Darou Khoudoss di siyaare Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, waaye di siyaare nag jëwriñi Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke, di nuyu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha, Sëriñ Cheikh Mbàkke Madina ak Sëriñ Abdourahman, Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed, di nuyu mboolem seexi Daaru Xuddoos yi, jaar ci Baye Sëriñ Gueye Ngàcc, jëwriñi seex yi, waaye nuyu sama kërug bopp itam di waa kër Cheikh Madiba Sylla. Bokk yi, tey jii Baye Diagal TV jataay bii nga xam ne moom la ñu fas yéenee waxtaane, ñu ngi ko séq ak ko ñu xam ci dëkk bi ci xam-xam, ko ñu xam ci dëkk bi ci nangoo gëstu, ko ñu xam ci nangoo jàngat jikkoy Sëriñ Touba ak i meloom te di ko jàngale. Ñu di ko wax Sëriñ Cheikh Diop Taïf, di sunu xarit, di sunu wëlëre. Nu ñaanoon ko tey jii waxtaane ñetti baat yi nga xam ne moo ëmb màggal. Ba ca njëkk moo di ana lan mooy màggal, ba tax koo dégg mu ne damay màggali. Te yaakaar naa ne baat bi la jiitu Sëriñ Touba ñun xamuñu ko woon fenn, gisuñu ko woon, dégguñu ko woon. Kon baatub màggal Sëriñ Touba moo ko njëkk a wax, ba ñëpp kenn ku nekk di tudd màggal ak di ko woote ak di ko jéem a dundal. Kon laaj bi njëkk bi moo di ana lan mooy mag baatub màggal moo di lan. Laajub ñaareel bi moo di ana nan la ñu war a màggale, ndax mbir boo koy xamlee te xamuñu ko, boo indee lu ñu xamut da ngay wax nuñ koy defee. Kon Sëriñ Touba mi tudd baatub màggal dana ko leeral, waaye wax ñu ana nan la ñu war a mën a ana nan la ñuy màggale. Bu nu waxee nu ñuy màggale ba noppi itam, wax nu ana lan la màggal ëmb, te mooy li mu làmboo ci ay njariñ ba tax nit ñi bàyyi ko fu nekk ci àdduna bi di kër kër yi bu safar jotee ñëpp di rëg-rëgi jëm si Touba ngir fas yéene sant le Sëriñ Touba boroomam, te moo di màggal gi. Sëriñ Cheikh Diop Taïf, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Baye Diagal TV, di la ñaanal jàmm tey ñaan suñu borom mu yokk sa kattan ak sa wér ba nga gën a mën a yaatal liggéey bi ngay liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Xaadimu Rasuul.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Ahmadou Diongue Baye Diagal, maa ngi lay dolli am nuyoo akub ziyaar, di sant bu baax itam ñiy seetaan Baye Diagal TV fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ci biir réew mi ak bitim réew. Di sof suñu nuyoo fi mu ko tàmbalee, di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko te wéral ko ak mbooleem njabootu Sëriñ Touba gi yëpp. Di ñaanal seen Sëriñ Amdi Moodu Mbend mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngir njëkkante ak waxtu wi ci laaj bi mu laaj, ndax lu am solo la, muy lan mooy màggal. Baat bi ci boppam mooy lan? Màggal nag baatu wolof la boo nga xam ne Serigne Touba sax waxal na boppam ne da ko fa fekk ci alxuraan, ndax lépp alxuraan la koy sukkandiku. Waaye nag Serigne bi bi mu ñëwee moom moo wax ne dafa ñëw dundal baat bi, dund ko, valoriser ko ba tur wi am jëmm. Maanaam màggal baat la boo xam ne Serigne Touba bi mu ñëwee da koo dund, dundal ko ba jëmm ji, maanaam wutal ko aw tur. Màggalit baat la boo xam ne sëriñ bi maanaam rek la andi ci wolof, ndax dafa jël baat boo nga xam ne baatub arab la, baat boo nga xam ne alxuraan tudd na ko ñaari yoon. Màggal alxuraan tudd na ko ñaari yoon. Mu jël baat boobu nag moom sëñ Touba jëmmal ko, valoriser ko ba taxit ñi ëpp ci ñooñ sëriñ bi ñooy jëfandikoo baat boobu muy màggal. Seeni xew-xew ñi topp sëñ bi di ko wujjee, ñoom it baat boobu lañ jëfandikoo. Alxuraan ni mu ko tudde nag ci aaya bu njëkk bii mooy baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Suñu daf caa xam ne zalika wa man yuazim xurumatullahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Nee na màggal, ku màggal urmay boroomam moo gën ci moom fa boroomam. Ormay boroomam nag mooy fekk lu suñ boroom màggal nga màggal ko, wala fekk jam suñ boroom màggal nga màggal, wala fekk jëmm suñ boroom màggal nga màggal ko. Loolu mooy aaya bu njëkk bi. Ñaar aaya bi suñ boroom tudd ko ci màggal mooy zalika fa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal xulub. Ku màggal sha'airillahi mi nga xam ne dafa bokk ci ragal Yàlla nga xam ne ci biir xol lay jóge. Kon baatu màggal moo tolloog ci alquran at tanzim, xam ne alquran moo ko njëkk a digle. Kon sëñ Tuubaa foofu la ko tibbe, ndax sëñ Tuubaa léppam moom alquran la. Xurumaatillaahi yooyu yi ma tudd nag léegi te suñu borom tudd ko ci aaya bi, am na ci yoo nga xam ne jëmm la, daa am jëmm yoo xam ne Yàlla moo leen màggal. Am na ci yoo xam ne sëñ Ahmadou barab la, am ci yoo nga xam ne jamono la. Bu dee jëmm yi nga xam ne suñu borom daf leen a màggal, màggalu leen, mën nañ cee tudd ni ki jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne alxuraan dafa ñëw di jàngal jullit ñi ni ñu ko war a màggale, ni ñu ko war a wormaale, ni ñu war a màggale yonent bi ak ni ñu ko war a topp. Ba tax moo xam ne yaa llaziina aamanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din tahbata a'maalukum wa antum laa tash'uruun. Sourate Hujuraat. Suñu daa foofu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu leen yëkkati seen kaddu muy gën a kowe baatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ borom mi ngi ñuy jàngal ni ñu war a màggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn wuta toog moom di yëkkati sa baat, sa kaddu mu koy gën a kowe. Loolu nag am nañu ko dund ci saxaaba yi, jëfe ko ak wàllu yi ak aqtaab yi. Te loolu Cheikh Ibrahima Fall bi ñëwee jàngale na ko ngir nañu war a toogee ak sëñ bi. Loolu feeñ nañu na ci diggam ak mag ñi. Ndax suñ borom nee na ñàkk a wormaal jëmmu ji Yàlla màggal kat, suñ borom nee na loola mën naa jur mu yàq jëfi nit ki te du ko yëg. Bu dee barab yi nga xam ne itam Yàlla da leen a wormaal lu màggale ni ki Màkka ak Madina ak barab bii di Tuubaa ñuy màggale, dafa bokk ci barab yi nga xam ne suñ borom daf koo màggal. Loolu sax Yàlla di Alxuraan wa man yurid bi ilhaadin nuziqhu min azabin alim. Nee na de am na barab yoo xam ne képp ku fa nam ma jalgati, bala nga koy def rek man Yàlla ma alag la moo ma gënal. Am na jëmm yoo nga xam ne suñu borom da leen a wormaal lu mel ni weeru koor, ay jamono weeru koor ak lu mel ne màgg, maanaam guddi leen xadar ak weeru gàmm. Yooyu yëpp ay barab la yoo xam ne sëñ Tuubaa daf koo màggal. Kon yooyu suñ borom wax ci aaya boobu dafa feeñ ci sëñ Tuubaa mi wootee màggal gi, jëmm ji Yàlla màggal la. Barab bi ñuy màggal muy Tuubaa, jëmm ji suñ borom màggal la. Waxtu ñu woote màggal muy 18 safar itam, ku xam dara ci histoire l'islam xam nga ne barab la it, maanaam jamono ju ñu war a woote màggal la mu màgg lool. Kon loolu mooy bis bi, maanaam moo jëm ci màggal. Kon daal màggal aw tur la, te tur nag jëmm moo koy jiitu, ndax nit day gane aduna 8 fan doog a amu tur. Te sëñ Tuubaa nee na jëmm ju ne tur wu ne jëmm lay woo, moo tax mu ne màggal jëmm la, tur wa mooy ashukur, sant Yàlla gi mu digle. Kon loolu mooy sëñ Ahmadou Diong, mooy li ñu doon wax rek ci baatu màggal.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Bu ñu xam nañu kon bu baax ne màggal day am ci jamono, day am ci bërëb, waaye day am ci jëmm. Indi nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasoul ak dëkk bu tedd boobee nga xam ne moo di Makka ak yi demee ni moom, ak jamono lu mel ne weeru koor ak yu demee ne moom. Ko loolu lu am solo la. Waaye bu ñu waxaatee màggal itam, wax ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom itam nit ku màgg la woon, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom doon liggéeyal di moom itam di nit ku màgg, waaye kañu doon liggéeyal ñoom ñaar ñëpp di aji bind ji nga xam ne mbooleem xeeti màgg nga tedd nga yi ak daraja yëpp moo ko làmboo, muy sunu borom tabaraka wa taala. Bu ñu xamee loolu ba noppi nag, sëñ Cheikh, ana kon nan la ñuy màggalee? Bi ñu xamee màggal mooy lan ba noppi, ana kon màggal nuñ ko war a defee?
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Diong Baye Jagal ci sa laaj bu am solo boobu. Ni ñu war a màggale moom Serigne Touba mi digle màggal gi moo ko bindal bopp ci xasida gi mu bindee ni ñu war a màggale. Ndax Cheikhul Khadim andi ko ci benn bay tënk ko ca. Ndax daa waxal boppam ne rumtu sukurallahi sil jalaali min talsasin bi zikri wal xalaal. Ci bayit boobu bind na ci ni ñu war a màggale, waaye bind na ci sax at mi mu njëkk a defal boppam kon màggal gi. Xam ne daa wax ne maa ngi jéem a sàkkoo sant Yàlla. Nee na ci at mi ñuy wax talsas muy 1339 ci ati gàddaay gi, yemoog 1921. Mu ne nan la ñu war a màggale? Sëñ Tuubaa ne bi zikri, jàng alxuraan la ci jiital, jàng alxuraan ak jàng xasida ak salaam ak bernde, waaye nag wal xalaal ne la nga ci def lépp nag na lew. Ndax màggal gi sëñ Ahmad loo ci mën a def te lewut na la wóor ne amootu yaa bay màggal. Kon sëñ Tuubaa ci bayit boobu tënk na ci ni ñu war a màggale, ci jàng alxuraan la ci jiital ak la nga ci def lépp nag na doon lu lew, wal xalaal ak lu lew. Kon loola mat naa bàyyi xel baax a baax. Waaye màggal gi Jaamu Yàlla la woote. Du ceege da nga ñëw Tuubaa rek di lam di tambang tàng wala nga topp rek neexaayu màggal gi. Waxtu suñ borom yi bu jotee moom amoo ci soxla, te bari nañu noonu lañu def. Am nañu sax ñeme nañoo lépp bisu màggal ak ga ci topp waxtu julli lépp ñu bëgg koy wéer sëñ bi, te wallaay sëñ bi wéeroowu ko. Sëñ bi leer la wax ci jaamu Yàlla. Moom ndegam daa demoon ci géej gi liggéey le boromam ba tax jaamu Yàlla ko yóbbu fitna yooyu yëpp ba mu ñibbisi. Ndegam nag mus sa sàggane jaamu Yàlla, kon bisam bii ngir Yàlla yow bu ko ci dooral, bu ko tuumaal gannaawam. Kon waxtu yee dee ko ci def. Kon jàng la ci jiital ak alxuraan ak salaan ak bernde ak dimbali nit ñi ca la nga mën sa kamtalaay kàttan ak laabir leen ci waxtaane ko. Kon moo tax màggal gi ci noonu la ko diglee. Kon daal jaamu Yàlla la, nañuy dundal waxtu julli yi, di ci jàng alxuraan ak xasida ak bernde ak di waxtaane sëriñ bi ak ubbi sa kër, dalal gan ñi, yaatale lépp ci màggal gi la bokk.
Jërëjëf sëriñ Seex, kon delloo siwaat nga nit ñi ci li nga xam ne moo di ni ñu war a màggale. Te it ku ne xam na ne bu ko Sëriñ Touba waxutoon itam, kuy dàkk bëgguk Sëriñ Touba di xool ca la mu daan def ak daa ko wax, da ngay xam ne Sëriñ Touba lu ko waay di defal, ci julli nga koy def, ci koor nga koy def, ci jàng alxuraan nga koy def, ci ŋàbb sa kurus yi def sikrullah ak ala salaatu ala nabi ca nga koy def, ci dimbale jaame Yàlla yi ca nga koy def, ndax dundam gi ci loolu la ko jeexoon. Waaye li ci am solo nag taxaw ca doy waar mooy Sëriñ Touba bi mu ganee jamono ba 1925 muy soog a tàllal ay loxoom woote ak wàllu ne kaay leen sant le ma. Day mel ne kon ndekete kon sant lu rëy rëy la, lu xóot a xóot la, waaye lu sew a sew la, waaye lu jafe-jafe la. Waaye day mel ne loolu lépp kon li nga ciy def, loo ci mën di def, lu mu ci doon, da nga koy defaat mu lew ba noppi te nga def ko ngir Yàlla mi nga xam ne mooy aji bindi ji tamay tey cant yëpp te moom la delluwaat. Bu ñu xamee loolu nag, sëñ Cheikh, màggal nag koo xam ne xam na tur wi, wëlbatikuwaat di dund màggal gi, ana lan la màggal ëmb ci ay tuyaaba ak i xéewal ak i barke ba tax sëriñ bi woote ko wax ne nañ ko ko ci def le ak ku ko ci woote itam yum la ca dig yoo xam ne yi war naa mën a tax nit ñi gën caa mën a góorgóorlu ba mën a fonk liñ doon def ngir mën a jot ci dëgg dëgg xéewal yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa diggee na ko ci biir bisu màggal googu.
Sëriñ Ahmadou Diong, ci ñetteelu laaj boobu muy li màggal di jur nag mooy lan ak ku ko def li ngay am, muy benn muy mu bokk rek muy benn question. Màggal li mu njëkk a jur mooy suñ ko defee nit ki day am ak cofeel ci seen borom. Nit ñiy màggal si dañuy am ak cofeel ci Yàlla seen borom, ndax danañ xool xam ne sëñ Tuubaa bis bi nii mu mel dara mayu ko lu dul rek liggéey woon boromam. Kon dana soññ nit ki kon mu gën a góorgóorlu kon ci bëgg Yàlla ak fas yéene jaamu Yàlla ak nangu koo liggéeyal. Loolu bokk na ci li màggal di jur. Day tax nit ki itam su màggalee am ngërëmal Yàlla. Bis bi soo ko defee sëñ Tuubaa ni mu waree, day tax nga am ngërëmam, ndax sëñ Tuubaa waxoon na ne bis bi ku ma ci toggal ndab rek berndeel ma, lu ma ci am ci tuyaabay géej gi maag yow ñoo koy bokk. Te ne woon na ko poon sama mbég sa mbég la, bu ñëwee nag ma ci sant la Yàlla. Kon dana jur kon nit ki bëgg Yàlla, waaye dana tax nit ki am ngërëmal Yàlla, ndax wa in tashkuru yardahu lakum, su ngeen santee ma gërëm leen la Yàlla wax. Waaye dafay waral itam ndool leen, la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen, te ziyaada mooy tolloog ndool leen. Kon nit ki su tollee dafay, su santee dafay am développement, su taxawee màggal gi day am ak yokkute ci boppam, ci jëmmam ak ay mayam ci Yàlla suñu borom. Màggal it dafay tax taalibe bépp Serigne Touba bi, li ma ko waxee léegi, amoon ci yoonu géej gi mu bokk koog moom, tax ma ko digle loolu la waxoon. Li màggal ëmb itam da nga xool baatu màggal rek ñetti araf yi, miim kaaf laam. Miim gi Sëñ Touba nee na lañ jige woon ci guddi gàmm defal naa la ko ci miimu màggal. Kon mën naa fi ma ku màggal, ku gàmmu texe, ku gàmmu am ngërëmal Yàlla, ku gàmmu mel nga ne ku fekkoon ak xasootu Badar. Waaye itam màggal itam soo ko defee day tax lañ defoon ci tasa ca Kazu Rajab, kanzu Kazu Rajab, ci kaafu màggal la ko Sëñ Tuubaa defal. Trésor bon ci Kazu Rajab Sëñ Tuubaa dina la ko ci màggal. Waaye laam gi jeexal baatu màggal Sëñ Tuubaa defal na la ci itam mën a fexoo laylu xadar, la diggoon ci guddi laylu xadar itam da nga koy am ci laamu màggal. Màggal itam li muy jur bokk na ci maanaam facteur de développement la. Day tax joxe nit ñi amaan, day tax nit ñi wóolante, day tax nit ki ñuy dimbalante, nit ñi itam dañuy dimbalante ci màggal, yërëmante. Loolu lépp ci njariñal màggal gi lañ ko amee. Kon loolu lépp kon day boo ko defee day waral ngam màggal gi. Liñ ciy def itam fi may koy tëjee tim, liñ ciy def ci bis bi nañ am pas-pas bi rek. Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko boroomam, ndax ñam yi ñu ciy togg waxoon na boroomam ci xasida gi mu bindee nu ñuy màggale ne yow suñ borom na nga may ci bisu màggal gi ay cin yu fees dell ak i bernde. Kon ndekk kon nañu am pas-pas bi muy mun na ala yaa mu xir bi xuduur mumtaliyaatin raaxiyaati fil xuyur. Yow Yàlla nag may ay cin yu fees dell xéewalem ko ci bisu màggal gi ci ay bernde, waaye ña ko def nag na nga leen yëkkati ba ñëpp seen leen, waaye na nga leen defal ay tuyaaba. Kon loolu kon bokk na ci kon li nga doon laaj Sëñ Tuubaa def ko. Waaye mbooloo ndaje ci bis bi itam Sëñ Tuubaa ko ñaanoon, nit ñi daje raj rajloo gi bari, Sëñ Tuubaa ko ñaanoon ca bis xasida ga ñuy màggale. Mu wax boroomam ne ko, wax na ko ca mujj ga ne ko yow suñu boroom bul ma gàllankoor ci dara, àllay wax fir wala tanxus bak si ci wa aati li asma.
Maa yafuuxu yomal xaji akbar min jamaaxat ato bil xasan. Yow sunu borom, na nga ma jéggal te bul ma gàllankoor ci dara man sëñ Tuubaa, te bul wàññi dara ci man it, waaye na nga may mbooloo may daje ci Màkka ci sama bis bii di màggal gi, te bu ñëw ñu àndaale lu rafet. Moo tax nii bu ñu ñëw dañu àndaale lu rafet. Ku la gaañ sax moo lay njëkk a wax baal ma, te moo la gaañ ba noppi, wala sax yow mi mu gaañ yaa ko njëkk ne ko baal ma. Kon yëpp kon andi lu rafet ak bëgg àndaale si alal, bëgg a barkeel bis bi, seetaan waa Tuubaa rek. Kon loolu lépp bokk na ci li nga xam ne dañ koy taxawee ci bis bi. Ba tey itam ci ni ma ko waxee léegi, kon loolu lépp kon ci taxawaayu bis bi rek la amee, nga xam ne lu ama am solo la. Sëñ bi ñaan na mbooloo mi ñëw, ñaan na cin yi, maanaam bernde yi, kon pas-pas lañ ci am. Kon noo ngi jéglu ci kàddu yi sëñ Ahmadou ba nga dikkaat rek ci kàddu yu mujj yi.
Jërëjëf sëriñ Seex, xanaa kon mel na ne sax waxtu yi mi ngi bëgg a xoccu, xanaa rek ma jox la nga indil ñu kàddu yi nga xam ne moom ngay tàggatoo.
Kàddu yi may tàggatoo mooy na ñëpp ñëw, te bu ñuy ñëw ñu defar jikko ya njëkk ak jëmm ya, te buñ ko def rek ci màggal, màggal jàll dañ ko war a gën a defar, continuer ko, wéyee ko. Li ma ko waxee léegi, sëñ Tuubaa dafa sell, kon ku koy wuy si ku ne da nga war a àndaale ak sell, ndax nga mën a jot ci lu sell lim ñu taatanal ci boroomam, ndax ku sellut moom doo ci mën a am. Kon loolu ñoo ngi soñ ñëpp ñëw. Nun ñu dëkk Tuubaa itam maa ngi soññ suñu bopp ñu wàcc lal yi, yaatal ko, dalal gan ñi. Dalal gan nag ci xar kanam lay tàmbalee, ubbi sa xar kanam ci lay tàmbalee. Te la Cheikh Abdoulaye waxoon ne gan ñi mu leen njëkk a def ñetti raay yi: buñ leen njëkk a raggu, buñ leen njëkk a reer, buñ leen njëkk a raxasu. Kon gan waroo koo njëkk a raxasu, waroo koo njëkk a reer, waaye waroo koo njëkk a raggu. Kon loolu rek laa doon tàggatoo, ñu waajal ko bu baax a baax te xam ne kat sëñ Tuubaa jox nañu lépp, suñu borom jox nañu lépp ci daraja sëñ Tuubaa, kon nañ ko defalaat ci bisam bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Seex, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mbokk yi, lii lu tuuti la ci lu bàyyeekoo ci lu bari. Ñu àndoon ci ak sëriñ Seex Diop Taïf, junjal nañu lan ana lan mooy màggal, wax nañu itam ana nan la ñu war a màggale, waaye wax nañu njëriñ yi nga xam ne mi ngi nekk ci biir màggal. Kon nag nanu góorgóorlu ba nga xam ne danañu am njëriñ yi nga xam ne moo nekk ci biir màggal. Waaye nañu xam ne noonu mu ko waxee, màggal kat dana yokk koom mi, dana jàppandil mbokk yi jokk seenu mbokk, wëllëre yi wattu seeni wëllëre, waaye dana bot jàppale taalibe bi dem siyaar ab sëriñam ngir mën faa sàkku tuyaaba ba am fa ngërëm, waaye dana jàppale liggéeykat bi itam mën caa liggéey ba am xaalis bu mën a yóbbu këram, mën caa dimbali ko, mën caa dimbale ay njabootam. Kon lii la leen Baye Diagal TV indiloon tey jii. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ba yeneen jamono incha allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.